Ñu dalal Alaaji Assane Gueye.
Sama turandoo mooy ki rey sama baay, bu ma kenn wootee tiw turam. Loole doomi ndem si Yàlla Baaxa Saw ji mu tuddee Cheikh Béthio ni waxe ca nag ndijaay ja ci kanamu tribunal bu Mbuur la ko xamle démb. Observateur xëy yeggee nu ko. Yaay keneen ku nu faat ci jéye jëwoon ca Medinatul Salaam di Ababacar Diagne, yaay ja soxna Khady Penda Fall di wax moom ci yéene kaay bi ne tribunal la soog a gisee image su lib néewub doom ja, ca boobaak léegi nelawatul. Ba tey ci kanamu attekat bi démb, soxna Aïda Diallo, kenn ci soxna yi Cheikh bi, ne sëñ bi Cheikh Béthio Thioune ku bëggoon lool Bara Sow la. Le Soleil xëy ne dàng moom nataalu Cheikh bi ci xëtam bu njëkk. Yéene kaay bi ne ñi def di commando bi muri nañ leen murit démb ci kanamu tribunal. Ci yéene kaay bi di Libération, yaay kenn ci ñu rey ca Medinatul Salaam, Ababacar Diagne, ak i mag yi keneen di Bara Sow, ñoom ñëpp seede yu taqal ripp Cheikh bi lañu fa def. Ousmane Sow, magi Bara Sow, ne Bara dërëm jotu ko woon ci xel ma, ca bindu woon na sax ca faculté droit université Cheikh Anta Diop. 4 fan ginnaaw si la jéey ji am. Ousmane Sow ne ñeneen ñi wax nag naan sëñ bee ko yor nag yeneen, dara du ci dëgg, ndax moom ci boppam moo ko daa dimbali. Ca nag bi mu xamee Cheikh bi ci gàttal la sànk moom Baara ba mbokk ya julli sax defatu ko. Yaay Ababacar Diagne ba tey ci yéenekaay bi moom ci Libération, soxna Khady Penda Fall, ne ci presse bi la yëgee faatuk doom ja. Bokk na ci seede yu mu def ci kanamu tribunal ne moom ci boppam dégg na bis Cheikh bi naan Ababacar Diagne ak Bara Sow ñu mérito paat lañu, ndax kàddu yu war mawul ñu teg ci kaw Serigne Saliou Mbacké. Soxna Khady Penda Fall ne doomam ak rey ju mitti nag lañu ko rey ñoom commando bi ci njiital Cheikh Faye, ba noppi suul ko ca faatoogul. Source aane démb seede yi ci kanamu tribunal bi tukkee ci njaboot yi bëgg yoon jib, borom xol bu oyof mënu ko dékku. Les Échos ne soxnay Cheikh bi ñoom nag démb setal wicc seen borom kër la ñuy def, taqal ripp bëkk néeg ba Cheikh Faye. Leneen ne tiis ci Libération di njaawalem néew bu am ca centre de santé Kër Massar. Yéene kaay bi ne néew Vincent Gomis toll woon ci 80 at bi muy faatu lañ fa daal di jaawale. Jacques Lopi, jarbaat ba, ne ca morgue ba sax joxuñ leen fay explication yu leer. Marie Jo Gomis, doom ju jigéen ja, ne leen rek la ñu bëgg ñoom jamono yi, maanaam dëjal seen baay. Libération ne gendarmerie Kër Massar nag ubbi na ci enquête. Direct Info moom, élève bu jigéen bi mu xëyee di tout tànk bi watab mairie Pikine fiiroon ba nu doxee fa dog tànk ba, ma ngay tëdd ba léegi ca du benn taxawu. Njaboot gay ñaawlu la ñu duppee irresponsabilité maire Pikine. Avenir gone gi jàpp nañ ni taq na suuf, ña nga it sàkku googeeg njaboot ak taxaw ak ndimbal ci soxna Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal. Ñeneen ñu soxla ndimbal nag di mala yi ca parc bu Hann. Source aané daanaka sieste généralisée la ñu fa nekkee, ndax fu ney metti, xiif bu mitti, jàngoro ye, waaye mag gu ca dikkal ñenn ci mala yooyee. Ba tey ci li mat a seeti Grand Yoff, ndax yéenekaay bi di Réew mi dafa xëy xayma fa 400 baar. Wàllu politique, Observateur ne leader yu opposition bi Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Madické Niang ak El Hadji Issa Sall taxaw nanu ngir xeex ak projet de loi bu président Sall jëm ci yeesal constitution bi. Tribune ne Macky ngi ci pression, ndax Y'en a marre, FRAPP, FDS ñëpp ñaawlu nanu ñu ne doxalin wi nu jàppee njaayum buur ci mbiram constitution. Njiiti opposition bi gis ne coppite gu ni amee solo, référendum lañu ko war a jaarale. Le Quotidien ne 4 fan ci weeru mai nag lay jaar boobee projet de loi ci kanamu Assemblée nationale ci plénière. Waaye ndindim poste premier ministre moom, opposition bi déet lañu wax. Laas xëy wane leen ñoom njiiti opposition bi ci wërngalu taabal genn gi. Yéene kaay bi ne génn nañu ci pataaral gi ñu nekkoon boobaak léegi. Jàpp nañ ne référendum nag di ci askan wa lañu war a jaarale projet bi. Yéene kaay bi ne Y'en a marre, FRAPP France dégage, ñoom ñëpp ñu ngay digg ak toogaanu ci kanamu Assemblée nationale. Babacar Diop bu FDS moom ba tey ak Laas ne article 52 mooy ubbi buntab musiba yépp. El Hadj Amadou Kassé, conseil président Sall, ci Vox Populi moom dafa gis ne doxalin ak càkkuteefu ñeenti leader opposition boobee lu yéeme la, ndax naka la ñu mën a sàkkoo ci président ay waxtaan ngir ak yeesal goo xamante ni constitution bee ko ko may ci kanamu Assemblée nationale. Teg ca ñoom opposition bi ba fii dañoo mas a lànki waxtaan, dialogue ak moom, nangu luñ ko sax président gi. El Hadj Amadou Kassé di seede nag ne président Macky Sall waxtaan la mës a jiital, ndax dafa gëm ne njariñ ak suqalik Sénégal wees na fuuf gën lii di tibbante tànk guddeeg bëccëg diggante majorité ak minorité. Président Macky Sall ci weneen wet ak mbëbëtam gi jëm ci xeex ak sax-saaxem suuf mi ci second mandat bi, Enquête dafa gis ci mbir mi ne pataas bu tàng bi, maanaam bombe bi, Mamour Diallo faf na ko daal di ba ci yoxo yi Mame Boye Diao. Yéene kaay bi def itam laaj ci dossier titre Bertin bu Bambilor ak coowal 94 milliards yi fu muy mujjee. Laaj bi may def mooy ana lu naqari Ferdinand Coly, latéral droit bu xereñ bu woon bu équipe nationale bu Sénégal, wane yar ak teggin ci biir tanière bi, lu ko naqari ba mu ne day faf gedd nationalité bu Sénégal? Noppi na mu ne ngir jébbale delloo kayit yépp ba ci passeport am. Ci waxtaan wu yaatoog yéene kaay bi di Record, réero bi diggam ak kii di Saliou Samb, président Stade de Mbour, mi mu jàpp ne daf ko njublang, moom moo waral mer gi, ndax dafa gis ne kilifa yi dañoo të def ab àtte ci mbir yi. Ferdinand Coly mi mujj doon ab homme d'affaires di yëngu ci business ginnaaw football gi, ne dina ci yee mbooleem footballkat yu Sénégal ñi nu njublang ak ñi nu koy waaj a def. Yaakaar na it ne président ci boppam ak kilifa yi wax wàllu émergence dinañ taxaw ngir dakkal xeetu njublang yu ni mel. Moom mu ne liggéey la mas a gëm, 18 at la tàmbali ci liggéey boobee football, ginnaaw si noppi à la traité ci muy nag lu normal mu ñëw investir ci réewum. Waaye dafa mel ni jamono yi la mu dajale woon yépp da ko faf ñàkk ndaxuk njublang di ko mu jàppee ko am kuddu tëwa lakk. Loolee faw mu dakk, mu ne ci dina ci def lépp, marqué le coup ngir mu dakk.